Di tagg koo xamante ni bii li ngay wax gëmoo ci tus, parce que léegi nit ñi da nga leen di jënd. Da ngay jënd Oustaz Modou Fall ni ko boo toogee ci télé bi gërëmal ma Alioune Ndiaye, waxal ma ay xeeti baax baaxam, dóor ko 100 000 francs. Oustaz Modou Fall ñàkk fayda. Au lieu que moom bu toogee mu wax nit ñi diine, fa lay nekk naan maa ngi gërëm Alioune Ndiaye, vraiment suñu bis bi jàpp na ci, joxe na nang te dañ laa jënd, dañ laa commandé pour nga gërëm. Léegi lépp da ngay jënd. Keroog bi mu may woo di ma yónnee suukaru koor, yaa ngi toog ci sa kanam. Ba mu ma yónnee suukaru koor, Marème Faye Sall, su ma ci yemoon ba kooru déwén soxlaatuma xaalis. Parce que xam ngeen ni suukaru kooru Marème Faye Sall bokkul ak suukaru koor yenn yi. Ma sant ci Yàlla nag bu baax, gërëm ko ci. Koo xam ni koor gi dañ ne des na 2 jours, mu yónnee la suukaru koor, ñu ni déetawaay jëkkëram muy borom këram, di borom këru réew, di borom réew mi, am fu mu ñu teg di ñu yónnee teraanga. Sama oto bii ñu yàq, miir bi yàq démb, moo ma ko jëndal. Man damay gërëm Macky Sall chaque jour, di ñaanal Macky Sall chaque jour. Ku mu naqari nga gàddaay dem Éthiopie.
Nga dafa sori.
Wala nga dem Mali.
Kii rek Côte d'Ivoire.
Wala nga dem Côte d'Ivoire.
Bu jeex.
Maa ngi gërëm Macky Sall. Ku ko bëgg a, ku ko bañ a dégg da ngay dee.